Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéen safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Daanaka jamono guñ toll nii, li nga xam ni moo di langue politique bi la jëme ci élection législative anticipée yi daal dinay tàng jër bu baax a baax ci ay jokkalante kàddu. Ginnaaw bi nga xamee moom Barthélémy Dias daal dinay yëkkati ay kàddu jëme ko ci ki nga xam ni moo di njiitalu Pastef les Patriotes bi la di Ousmane Sonko, ci ginnaaw bi nga xamee moom ci ak meeting da laa de xamle leen ci ay milliards yi nga xam ni saa su ne dañ koy gis, loolu root na ci li nga xam ni moo jaayum foofee nga xam ni moo di prison bu Rebeuss ak bu Cap Manuel. Mën nañ ne Barthélémy Dias bàyyiwul benn yoon kàddu kii di Ousmane Sonko daal di laal suuf. Ba tax na ginnaaw bu mu yëkkatee ay kàddu, moom tamit daal di tontu bu baax a baax ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko, njiitalu Pastef les Patriotes yi la. Ginnaaw yi nga xam ni jamono gi ñu toll nii ñoom ñëpp ñi di ay leader ñu ngi wàcc sur le terrain di daal def li nga xam ni moo di dàggaan baatu askan bi. Ci loolee kàddu yi nga xam ni moom kii di Fadilou Keita daal dinay tontu bu baax a baax Barthélémy Dias, ndax kat Fadilou Keita daal dinay xamle ni moom mi nga xam ne moo di Barthélémy Dias ci li nga xam ne la coow 1000 milliards yi nga xam ni daanaka mën nañ ne dañ ne dafa nekk ci ak benn compte bancaire. Loolee sax tax na dossier boobu le muy dossier milliard 1000 milliards boobu le daal dina jur coow bu baax a baax, ndax ki nga xam moo di Barthélémy Dias daal di addu jëme ci ki nga xam ni moo di ñi di Sénégalais yi, daal di ne nañu xaar rek, ndax kat yàgg bawul dara te lépp nañu xam ci lépp ci leer lay daal di mujjee ak fenn yi nga xam ne saa su ne dañ koy gis muy am ci langue politique yi. Waaye rawat na Ousmane Sonko yi nga xam ni jamono gi ñu toll dafa daal di xamle 1000 milliards lañ daal di gis ci benn compte bi nga xam ne ab compte bancaire la. Ci loolee sax moom mi daal di xam loolee ay kàcc la, mu nekk mbir yi nga xam ni yàgg doy na waar la. Moom Barthélémy Dias daal di xamle bu baax a baax yooyu la kàcc nekk na kàcc yi nga xam ne nëbbuwul benn yoon, waaye lu ci mënta am ba am personne ki nga xam ne mooy wax mooy nekk nit ki nga xam ne daal di nekk na nit ku jubul benn yoon. Te loolu sax daal di xam du yàgg dara, dañu lépp dina leer, ndax na kat lépp dina nekk ni li nga xam ne luy leer lay doon, li ñuy xam lay doon, ndax kat confiance buñ ko bëggee am nañ jox rek li nga xam ne moo di temps, yàgg bawul dara, te loolee dinañ xam lu leer a leer. Mu nekk ay actes yi nga xam ne loolee la daal di posé wu bind ko ci li nga xam ne tey jile moo di page Facebook am. Waaye nag daanaka jamono guñ toll nii moom mi nga xam ne moo di directeur bu campagne bu Pastef, di nekk directeur général de la caisse de dépôt et de consignation di CDC, di wuyu tudd Fadilou Keita, daal di ne addu jëmee ngir kat topp bu baax a baax ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, indi ay leeral jëmee ca moom ngir kat bu mën a leeral askan bi le. Daal di xamle moom directeur bi le daal di xamle kii di Barthélémy Dias mën nañ ne nekk na ki nga xam ni moom sax Fadilou Keita daal di traité Barthélémy Dias ak tokaar, daal di xamle dafay défendre li nga xam ni moom xamu ci dara, waaye tamit indi ci ay leeral bu baax a baax, daal di xamle jamono guñ toll ni moom kii di tête de liste di Ousmane Sonko nekk na ki nga xam ni ku daal di jege dossier yi la, waaye tamit li nga xam ni moom la daal di wax dafa nekk li nga xam ne lu mu gis la te lu mu nga xam ne nekk na ci table bi la ci loolee ci ay milliards. Moom nag mi mooy nga xam moo di Barthélémy Dias dara des ko lu coow te dañ koy bàyyi coow yooyu le. Mu nekk acte bi nga xam ni moom Barthélémy Dias day traité fu mu toll Ousmane Sonko ak waxkat na li nga xam ni ku dul wax dëgg benn yoon. Ci boobee la jamono moom Fadilou Keita daal di attaqué bu baax Barthélémy Dias, xam ne ab tokaar rek la. Waaye nag lu ci mënta am ba am, langue politique bi mu ngi jax bu baax a baax ci ay débat d'idées ci li lañ soxla ci Sénégal gi le. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne lu ci information xibaar ñu leen kindil. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.